Yu baree bari. Waaye xam nga ne jëmmi sëñ bi ci boppam moom wëreelu wutoon ci di génn réew mi ngir di sàkku ji xam-xam, te gis nga ko ni mu mel ci xam-xam yi nga xam ne waxuma la xam-xamu bu ñuy jàng nii wala xam-xamu la dunya, waaye fi mu egg ci dimension xam-xam moom, defe naa ku xam mbirum sëñ bi da nga ci xam ni mu mel ci kawe. Loolu it tax na ba day ci feeñ ci dox yi ni mu ci am. Loolu it ni nga koy xamee mooy mu teel a sàmm. Nga xam ne Serigne Touba négul bay mag door a sóobu ci jaamu Yàlla. Ci juróom-ñaari atam la daan fanaani nafila, te boobu dalagul jàng.
Juróom-ñaari at.
Juróom-ñaari at. Ibnu Mualla wax na ko: saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin man xaaza martabata al axyaari fi sigarin ata bada fawqa abdalin wa axyaari.
Allahu akbar.
Te booba lu waral loolu, dafa dégg way juróom wu selloo, soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, nga xam ne sëñ Basiru nee na: kaanat rabbi awlaadaha ala al muruati wa taharati wa diin wa kathiran ma taxki alayhim xikayatu salihin wa taqul lahum min dabi salihin xiyaamu layl. Nga xam ne booba soxna si ci boppam mooy wax njaboot gi naan leen gaa yu baaxee de lañ leen daan nawe bu guddee ñuy taxaw di naafile. Sëñ Tuubaa teel a dégg loolu, ba guddi jotee bu nit ñi tëddee mu taxaw di naafile, te nee na booba dalagul jàng, mu ne xoolal gii gàtt nga gu rafet.
Ndax dégg na waxu way juróom bu tedd boobu.
Waxu way juróom wu telloo nga xam ne Muy fanaane taxaw ba bët set, moom Serigne Touba.
juróom-ñaari at muy fanaane.
Kon moom dafa am 7 ans commencé topp sunna yonent bi.
Topp sunna yonent bi.
Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon bu nga seen doom amee juróom-ñaari at rek na tàmbalee julli.
Moom juróom-ñaari jooyu la tàmbali. Moo tax xadd naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixar. Ni ndaw gi mat, ni mag gi mate ci rafet, noonu la ndaw gi mate ci rafet. Moo tax mu teel a dajale maqaama yi gaa yu baax yi ci melokaan woo mat woo xam ne moom lay dox. Waaye mu nekkoon koo xam ne it noonu la teel a ràññ ko ci ak sàmm ci waxtu rawam, noonu la teeloon a ràññ ko ci ak dëggu, noonu la teeloon a ràññ ko ci ak mandu ak bëgg xam-xam ak yittewoo ko. Nga xam ne xam-xam moo nekk léppam. Jaraloon na ko dox ay diggante, jaraloon na ko joxe lu ne ngir xam-xam bu mën a géeju ci géeji xam-xam yépp. Waaye teel a bëgg Yàlla, teel a bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam, amuk dogu, am yitte ju rëy. Nga xam ne mandarga yi ñu teel a gis ci moom, dañuy xam ne kii am na lu suñ borom waajal ci moom. Loolu nag tax na ba nga mën a gis ne ñi nekkoon ay way juróom sax teel nañ koo wax ne ko doom nga woon, waaye léegi yaay baay, ab taalibe nga woon, léegi yaay sëriñ bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa, gis nga sëriñ bu soobee mii ma la wax muy nijaayam, bokk soxna Jaara lépp, jébbal na ko boppam. Sëriñ Mor Anta Sali mii baayam jébbal na ko boppam. Sëñ Mbakke Kajoor mii baayam taxam nga xam ne mosaa wax sama baay sëñ Mbakke Kajoor lay wax, muy sëñ Mbakke Ibra, jébbal na ko boppam. Sëñ Tuubaa nga gis koo xam ne baayam jébbalu na ci moom, nijaayam jébbalu ci moom, mbokkum baayam jébbalu ci moom, taawum baayam jébbalu ci moom, ay caatam jébbalu ci moom. Tan bokk Mbakke ji, bokk Busa ji, bokk xam-xam bi, bokk juddu bi, waaye mu andi lu kenn mësta làmboo moom Sëriñ Tuubaa. Sëñ Pape, déglul ba yit sëñ Tuubaa wi: xustu xayaatan laa tura li xëyri mujizatan baanat li usni xëyri. Sëñ Tuubaa ne làmboo naa dund goo xam ne ci kaw teer bii, kaw suuf sii, kenn mësta làmboo dund gu mel noonu gi ma làmboo man ci jub ak baax.